Jërë ngeen jëf amee internet yi bàyyi xel Wóor na Média, Ngabou Média. Tey nag dañ leen a ñëwaloon ci marché bi, fas yéene waxtaan ak yéen ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum ginaar yi, muy soxna yi, góor yàlla yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum ginaar yi, di ci doxal, di ci dàq seen wërsëg. Looloo tax tey ma ànd ak sama caméraman Seydina, ñëw ànd ak moom ci biir marché bi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum ginaar yi, rawat na soxna yi nga xam ne ñoom dañuy soqi ginaar yi, waaye sunu baay yi nga xam ne tamit dañuy jaay ginaar yi. Kon boo ko defee Seydina, dañuy ànd rek dugg ci biir marché bi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy nekk ci wàllum ginaar yi. Dana ñëwaat ak yéen ci yeneen reportage jëm ci marché bi incha allah.
Lii mooy fees, mooy dindi der bi. Boo déggatee deru ginaar boo koy dindi nii nga koy def, ni leen koy defee. Fekkee da nga koy soqi nag, da nga koy dugal ci cin li. Bu dee fees nii nga koy defee.
Yaay boo yaa ngi ci nekk di ci dàq sa wërsëg, ndax ba nga ci nekkee ak léegi yàgg na?
Yàgg na kay, war naa man 4 at xuma 5. Boobu ba léegi maa ngi ci moom lay liggéey. Tut ca teew la daal, loo am rek njëgu baa mbay, loo am yóbbu rek, lu la yàlla wërsëgale rek, waaw nu yóbbu.
Ndax yow ci dëkk bi nga dëkk di Touba?
Waaw, fi laa dëkk de, Touba Mbacke gi laa dëkk, maa ngi dëkk Guédé, marché Guédé, mitigu Seydou, fa laa dëkk.
Tur bi nan la?
Man Mère Ndiaye.
Waaw, ñoo ngi ci daax suñu wërsëg bu baax a baax, wax dëgg yàlla. Neex na lool, wax dëgg yàlla. Ñoo ngi sant sëñ bi bu baax a baax.
Moom mooy sa liggéey wala da ngay def saa yow wàccee ñëw nekk ci liggéey, wala moom nga def muy sa liggéey?
Waaw, mooy suñu liggéey. Mooy suñu liggéey, chaque jour ñoo ngi ci. Waaw.
Dina xamal nag ñun ñu ngi ci liggéey bi moom, liggéey ginaar bi ñu ci la nekk moom. Ñun moom noor ak nawet yëpp ñu ngi fii la ñuy liggéey. Ñun xamuñ, amuñu benn liggéey, ñun fii rek lañ xam. Suñu xëyee rek fii la ñuy wut si. Lu ne amit fii lañ koy amee. Ñu ngi sant yàlla tamit nag, wax dëgg yàlla, ndax ñu ngi fi for suñu wërsëg. Ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. Liggéey bi nag moom léeg-léeg ginaar am mu neex, léeg-léeg tamit ginaar yi ñàkk mu naqari, ndax léeg-léeg ginaar seer. Jigéen ñi dañuy sonn, ndax boo waree jënd 10 ginaar doo yor xaalis boobu. 5 ginaar ngay jënd wala 6 ginaar. Ki war a jënd 20 bu jëndee 10 day bàyyi, ndax ginaar yi moo seer. Gina moon na jamono yoo xam ne ginaar yomb na, liggéey bi neex, waaye fi mu ne nii moom sant yàlla rek nag, sant yàlla, ndax mun xëyee amug wér rek ñoo mën a toog fii liggéey rek, ñu ngi sant yàlla, ndax boo wéree wér rek sant yàlla la. Ñun moom buñ xëyee suba rek ñu ngi fii, ñun daal ñu ngi sant sëñ Muntaxa bu baax a baax.
Nguur gi moom wax dëgg yàlla jàppale wuñu dara, xanaa nun koy ñoo jàppale suñu bopp ak borom dëkk bi, borom Touba. Léegi nag ñuy ñaan ci kàttanu borom Touba, yàlla na fi suñu borom indi koo xam ne bu dikkee dana nu gestu. Moom la ñuy ñaan, ñaanal nu koo xam ne si bu dikkee mu wuuteeg ki fi nekk, yàlla loolu la ñuy ñaan.
Man daal ginaar daal, liggéey ginaar yéen ci gis seen bopp bu baax.
Man Waaw, ah ñu ngi sant yàlla moom, ndax borom Touba moom boo ñëwee ci dëkkam bii, ah nu ngoo yëngatu la nga xam ne mooy sa ñaq di sa wërsëg, suñu borom dana ko teg ci sa loxo. Loolu rek lan fi nekkee. Buñ xëyee daal dañuy jaar di julli suñuy kër, ah jaamu yàlla, daal di ñëw fi. Buñ ñëwee nag toog fi ba kenn ku ne sa heure ñibbi jot nga daal delluwaat sa njaboot. Soo xëyatee ñu xëyatee, lu nu am daal ñun fii lañ ko amee. Ku nu dimbaleet gën noo jàppaleet ñu jël.
Am ñuy bëgg ginaar seer yi, am ñuy bëgg pondeuse yi, am ñuy bëgg ginaar dàq jàpp yi. Kenn ku ne nag yaay xool ba nga bëgg, waaw, ñu jaay la ga nga bëgg, waaw.
Ginaar yi yow ñaata at nga nekk si di jaay ginaar?
Man de ma si nekk léegi war naa mat 12 at. Waaw, si laay xëy, si laay gont, di si daan sama dool, di yóbbu sama kër, waaw.
Ndax yittewoo ngeen ku leen ci jàppale?
Waaw, bëgg nañ ko de. Waaw, bëgg nañ ko si jàppale nag. Waaw, suñ sañoon nag moom wax dëgg yàlla kuñ si jàppale bu baax it ñu jël. Waaye nag ñu ngi si daal di sabablu, di daan suñ doole, di liggéey, waaw.
Jërëjëf, kon ñu ngi lay jaajëfal ba kàddu gu mujj gi jëm ci réew mi,
Waaw, sëñ Fall ak maam Cheikh. Réew ak tolluwaay bi ñun de fi ñu toll nii, tolluwaayu réew ak ñàkk tolluwaayu réew amuñ si lenn luñ bëgg lu dul sëñ Bamba ak Cheikh Ibra, moom rek moom luñ bëgg. Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp.
Jafe yi dinañ ko am, duñu ko am, ndax ñun bu ñu xëyee daanaka mun ñëwee fii toog, wax dëgg yàlla gis ñu fi lenn loo xamante ni ñu ngi ne kalbar teew noo liggéey suñu liggéey. Wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla moom baax a baax. Waaw, jafe-jafe bi daal mi ngi aju ci ñu am lu nu mën a liggéey daal liggéey ko. Ñun daal suñu amee ñun lu nu mën a liggéey moom, fu nu fexe ba teg fa suñu paan dinañ fa liggéey. Doon nan wax nag naan nañ ñu wutal foo xamante ne danañ fa mën di nekk di fa liggéeyee, kuy jaay ginaar man faa jaayee ginaar, ña fay liggéey mu ñu mën faa féete di fa liggéey. Xëy na loolu yàlla dogalagu ko. Waxoon nañ ko fi fii ci télé fii, waxoon naa ko fii, ku ñu may foo xamante ne ku bëgg ginaar fa ngay dem, ku bëgg a liggéey lu ginaar tamit fa ngay ñëw, ndax ñu moom lañuy liggéey, dañuy liggéey di liggéey ay commande. Boo amee commande sa poulailler, boo ñëwee fii, boo ñëwee dañuy dem liggéeyal la ko.
Ñëwaat. Waaw, ñun dañuy déplacé wu. Dañuy déplacé wu. Bu ñu gisee poulailler bu ñu war a defari, da ngay ñëw fii, soo waxantee ñun bu ñu juboo nga tegtal ñu, ñu ñëw yóbbu suñuy bagage dem liggéeyal la, ñëwaat continuer suñu liggéey. Suñu liggéey daal yemaluñ ko daal ci marché bi kese. Dañuy dem ci poulailler yi di liggéey, am ñu suñuy client yoo xamante ne di ñëw fii di ñu jël suñu liggéey leen seen i ginaar, ñuy def ci frigo yi, ñi am ay commande woo ñu poulailler nga dem liggéey poulailler yi, ñëwaat jël si waat ci marché bi.
Jaay beet bu la neexee soo gisee ginaar it nga jënd dikk jaayaat, doo xeeb sa bénéfice lu ca tege. Ah, nga daal di koy mu mën la am fu mu la féete. Boo gisee kuy defar lool, ah, nga ne ko da ngay defar, mu ne la waaw, nga defaral ko. Soo sa ba danoo dem ba fi mu ne kenn ku ne am nga ci sa client yoo xam ne ku sa client ñëwoon tey dañ naan kee client u diw la. Loolu Yàlla def na ko fi. Dañu ñëpp nag danoo booloo rek takku rek liggéey, muy xale yi fi nekk, muy mag ñi, muy ndaw ñi, ñun ñëpp rek Yàlla dafa dogal ñu dikk rek booloo. Bu ñu toogee dañuy mel ne ñun ñëpp ay morom lan, dañuy toog rek waxtaan, ah, liggéey, jaamu Yàlla daal. Loolu daal ci loolu la nekk.